Aja, noonu la demee waat ba tey ñu ngi Canal 4, fekk si fi benn ndaanaan, di leen bëgg, di leen siyaare mbokk yi ñu suivre fu ngeen mën di nekk nag. Tey nag ñuy seet ci Baba Diaw, le nouveau promoteur Baba Diaw la njiital Thiam Production. Mon ami, mon frère, maa lay siyaar di la bëgg.
Waaw Xaadim, maa lay fay. Lay fay.
Jaala tey moom du ma Modou Anta, moom Modou Anta nga Thiès.
Non, Modou moom yàggatul quoi, si kanam la incha Allah. Xam nga, di nuyu sama gars yi ñu ma toogal ñëpp, ñoom am di ñoom waaw, ñoom Issa Ndiaye, xam nga, ñu Youssou, xam nga, sama doom la. Waaw, ñu axul làmb ñëpp nag, ñu ñoom Aba waaw.
Kan mooy Baba Diaw?
Ah, Baba Diaw benn ndaw la, dëkk Medina, juddoo Medina, xam nga, sama lépp Medina laa ko defee.
Lan moo dugal ci làmb? Da ngaa bëgg làmb wala da nga am mbokk mu doon bëre ba tax nga dugg ci làmb? Dégg naa da nga doon bëre sax yow.
Non, dañ dem bërëntu, mais làmb sama bëgg-bëgg la. Man du ma seetaan benn sport bu dul làmb, xam nga. Kon làmb bi ñu gën a nekk tout temps dañoo wàcc si tefes bi nii, xam nga, di bëre suñu biir. Biir si boobu nag moo ma dem ba dugg ma.
Brise moo la dugg nga dugg ci làmb. Bi nga duggee ci làmb, da nga doon tëgg wala da nga bëggoon a bëree?
Waaw, avant may dugg si làmb dama naan di organiser ay mbapat, xam nga, ñu mel ni comme ay Modja, ay Dumbul, xam nga, Ngajon, ay ñoom Libidor, ñoom Wuli de, xam nga, ñoom ñëpp dañoo ñëw sama mbapat, dama fees dell.
Ñooñu nga fi tudd ay ndaanaan leen, dégg nañ daal làmb xam na leen.
Waaw, loolu nag moo gën a yokk courage sax mu dugg si làmb.
Léegi bi nga dugg see ci làmb, dañ la gis nga ànd ak mbër muy Diène Kairé. Man ci Diène Kairé laa doon gis ngay ànd di sotti galaaj. Ci staff bi nga la bokk wala supporter ngoon wala nan nga adhéré ba dugg ci làmb?
Waaw, Diène suma xaq la. Diène donc sooy xool, maa ko ñëkk a ibbil fan si club fii si Medina bi waaw.
Mu nekkutoon mbër.
Doo dee, xam nga, boobu du mbër, da doon bërëntu. Xam nga, maa ko ñëkk ibbi fan si club si Medina bi, di ànd ak moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom ba Yàlla def ba muy doon mbër. 14 combat yëpp ñoo ànd ma ak moom. Comment, 14 combat yëpp ñoo ànd. Man Diène suma xàq la. Et puis papam tamit sedd ma ko. Lu mel ni day baax sax, xam nga, leeral pour gars yi xam sama jigéen ak Diène du tey, yàgg na.
Mais lan moo leen boole? Ay mbokk ngeen wala da ngeen nekkoon ay xarit duñu ànd? Nan nga ànd ak Diène Kairé?
Waaw, daanaka xam nga tey ñun ñëpp ay mbokk lañ. Sénégal ñëpp ay mbokk lañ, mais ñoo bokk dëkk Medina, même koñ. Comprendre, ñoo bokk dëkk Medina, même koñ. See demee, waaw, see demee nag commencé moom mu doon lam, commencé ko feeñu. Man tamit may ànd ak moom ñuy dem mbapat. Ndeysaan, am na mbapat boo xam ne mbapatu ba man Géejawaay moo Jackson.
Jackson bi.
Un bi.
Ah, ndem si Yàlla si.
Ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla xaala àjjana, Yàlla na suuf sedd si kawam. Boobu maa ko yóbbu woon. Xam nga, kon wax ne kon Diène yàgg na ak moom.
Loolu yan année la?
Fàtt naa at année bi quoi, mais non si mën na dégg, fàtt naa année bi quoi, mais man maa ko yóbbu woon.
Mooy premier combat.
Waaw, maa ko yóbbu Parcelles tamit, mbapatu Parcelles. Diène suma xàq la.
Mbapat yooyu nu mu doon demee? Dañ ko doon daanu wala da doon daan?
Mbapat lépp moo daan.
Musul daanu mbapat?
Non, peut-être nu ma fekkewul, mais ñu ànd man lépp moo daan. Comment? Kon Diène sama diggante moom dafa yàgg. Du tey.
Léegi après premier combat am sax dégg naa ci yow la jaar moom Ibou Laye, nga ñëw ci làmb ji nag bëre dóor bi. Bi ngeen ñëwee ci bëre dóor bi, nan la demee waat?
Waaw, moo Ibou Laye, Tafa Gueye moo ko tëggoon. Xam nga, ñu daj si ay jéego yu métti nag. Xam nga, mu ñëw bëre ko ful ak jom. Mais Yàlla xañ ko. Mu nangu ko, commencé waat à zéro ba tey fu mu egsi.
Kañ nga ànd ak Diène nga xam ne kii mbër la, ëllëg war na mën a am dara ci làmb?
Si mbapat ba muy bëre mbapat contre Jackson numéro 1. Dañ dem Géejawaay. Mais Jackson jour lu ko topp si ay mbooloo. Man jour dama tiit. Gars yi, waaw, gars yi daay non so non si science bi laa njëkk a kiiwee. Gars yi waaye bis boo ko jëndee waaye dinañ def lii, dañ def lii, dañ def lële.
Jam la.
Comment la? Mais jour làmb ji bi ñu ñëwee fekk booy bi dafa yeb làmb ji mu fees dell. Diène, xam nga Diène soo ko xoolee ndeysaan da koy yëm ak tuutaay bi. Xam naa peut-être Jackson da ko xeeboon nag, mais jël bi xefe xippi la. Yàlla xam na ko.
Boobu nga xam ne kii mbër la.
Saa xamee kii mbër la. Ku ko jàppee mu dem. Waaw, fan sama sa fan sa club nag ñuy ànd di boobu ba léegi te musul ñaaw.
Kon fan club bi ci yow yaa ko taxawal?
Fan club si man la taxaw, man maa ko taxawal, doxal ko ba fii. Diène saa yi bëre combat, lu mu mën ak lu mu mënul lépp dama ko siy def. Kon yàgg na. C'est que occasion yu mel ni day baax tamit, xam nga, ñu koy expliquer pour gars yi xam ëllëg. Ñu xamul xam. Xam nga tam ñu ay kii promoteur la, non. Waaw, jë donc sooy xool sax Diène moo tax ma bëgg, moo Diène moo tax sax ma doon promoteur.
Diène moo tax nga nekk promoteur?
Waa Serigne Touba.
Diène nu mu tax nga nekk promoteur?
Waaw, ndax moom laay àndal dem ba làmb dugg ma dëgg.
Sama xel xalaatu leen lu du promoteur. Te moom am na lu mu si joué.
Léegi moom dafa toog ne la da nga war a bokk ci làmb ji, ñëw tëgg làmb wala?
Non, maam day xam nga mën na ànd ak nit mu dem ba bris bi dugg la. Noonu la demee quoi, xam nga.
Léegi nag kañ nga jël sa initiative nag, léegi nag damay tëgg làmb nag, bokk nekk comme ñëpp nag, Baba Diaw Thiam Production, tur boobu fu mu jógee sax? Thiam da nga tudd sa nga sant Diaw?
Non, sant ma Jaw de. Jaw bi.
Diaw bi lu ko waral?
Waaw, Jaw bi moo gën a siiw, mais Thiam laa sant, xam nga. Waaw, lu may gën a nekk tout tànk, xam nga, Baba Jaw lan ma mu wooyee. Ba ñu dem ba Jaw bi nag siiw, xam nga.
Léegi nag nga ñëw nag ne damay tëgg làmb nag, bi nga ñëw tëgg làmb metti woon na wala yomb na?
Mais avant may doon tamit promoteur, dama doon amateur.
Xam nga, ci seen amateur.
Waaw, di nuyu waa Zine amateur, xam nga, waaw. Xam nga.
Modou Baye Fall.
Ñoom Modou Baye Fall, ñoom président Gora Ndoye, ñoom Modou Faye, xam nga, ñoom Iba Bébé Julle. Di dem di dem di dem ba un jour am Abdoulaat, ndeysaan, man dëgg Pikine quoi, Pikine lay jox ba mu pneu yi.
Abdoulaye Ndiaye bi jaay pneu, sama xarit, sama grand.
Ndeysaan, mu nekk ku ñàkk ki ñaan tamit. Un jour daal mu wax ma waxee: "Baba, yow doo doon promoteur, ma ak yow ñu ànd kii." Ma ne ko: "Non, instant yii sama temps moo ma ko mayu. Léegi bàyyi ñu jiital Idaly." Ñoom la demee si
Kon Idaly bi mu ñëwee, yéen ñaar yéen a ànd.
Waaw, ñu jiital ko. Ab si laa demee nag ba brise bi nag, xam nga, commencé ma dugg nag, ma nag ba ma jël sama yoonu bopp.
Jàng njàngaan ku mokkal ber sa daara.
Ok, noonu la demee.
Ah, kon Idaly premier combat am yooyu mu doon tëgg noonu, yéen a ci àndoon, kon ñaari promoteur la woon, léegi ngeen jiital ko.
Waaw, ñoo àndoon di liggéey.
Léegi lu waral tàqali ko? Dégg naa da ngeen am problème de.
Non, nice. Bak Serigne Touba, waaw, sax ñu déggante.
Ah.
Nice.
Ba léegi rafet na.
Non, ba léegi nice, maa ak moom, Yàlla xam na ko. Chaque jour ñu déggante. Nekk ku baax tamit, ku oyof, Yàlla xam na ko.
Léegi après bi nga ñëwee nag, sa baktam dafa nga tëgg Papa Ndoye, lu waral nga jëli Papa Ndoye te Papa Ndoye gëjoon na bëri, nga boole ko ak Jackson?
Waaw, bu ma dama xool Pape Ndoye Jackson combat la. Ma Abdoulaye waxtaan si. Ma waxtaan si ñoom Amdi, ñoom Aba, ñoom Issa ak ñoom Youssou Thiam, xam nga, waxtaan si staff bi quoi. Ñu ma loolu combat la. Seen ko taxawoon.
Démarche bi méttoon na, yomboon na ci nga tëgg combat?
Non, lépp Abdoulaye moo ko def ah.
Abdoulaye Ndiaye.
Waaw.
Sa baktam dafa bi nga ñëwee da nga perte wala am nga réussite totale wala nu mu demee?
Non, perte moom, wax dëgg Yàlla, sama xaalis génnaat na quoi.
Xanaa kon bëri seeruñu.
Ah, mais sant rek, perte moom, wax dëgg Yàlla. Yàlla xam ne perte ma.
Nga lu waral nga jël teg fa ab salon, jël sa salon yi ngay jaay teg foofu? Loolu de moom maa ngi koy soo gis ci làmb.
Waaw, man toujours sama xol moo may man dama yaatu xol. Man su ma gisee nit demee naa fee sax, damay yéene, xam nga, defal la loo xam ne yow tey soo fi jógee sax sa xol dina sedd. Te et puis li suma métier la. C'est la jël sama tegal leen ko.
Loolu de xanaa mi ngi soog am ci làmb.
Ah, peut-être xam naa yàgg na am tam si Waaw, moom lañ.
la. Innové kon léegi. Mënoo xalaat chambre à coucher yi baax yi.
Waaw, xaj na si de, lépp xaj na si. Waaw.
Léegi nag nga jógee foofu, sa deuxième combat. Kan nga tëgg?
Ah, deuxième combat bu nekk Gamou Gueye Sokh.
Ay waay ndeysaan, ci demoon bay neex.
Ah, cat la. Waaw.
Le 15 mars, dimanche.
Le 15 bi la, xam nga.
Sako Balde waroon dajeeg Mbagnick Kaïré, Modou Séréer, Kaw Cissé 2.
Cissé, Mamor.
Mamor doomu Fass ak Pël bu Daaru.
Pël bu Daaru.
Non, mais loolu tukku su bën la naroon doon.
Yàlla xam na loolu.
Mais dégg naa defar nga say añ ak yëpp, lépp mën na.
Ah, def nañ lépp. Waaw, mais avant, xam nga, comme lu may faral di wax ak jaam day nangu ndogal. Ñu ay jaam lan. Xam nga, defar nañ suñu lépp. Am di mi jour sax maa ngay fàttaliku, mais jour dafa tiit ba tànk yi bougé
Am ni daa bëgg lamb, am ni Moustapha rek. Am ni Moustapha bu Baba Diaw. Am ni Moustapha bu Diène Kaïré.
Ilaay avant moom jour moom dafa tiit moom tamit ba tànk yi, en tout cas si amee tànk bi metti, Yàlla xam na ko.
Comment nga yëg, ci ban moment nga yëg ne làmb ji léegi amut?
Ay 18 heures.
Boobu fekk na Bébé Diène mi ngi bëre.
Waaw, c'est stade la, stade bi ñu ko yëgee sax. Ba saa def nañ suñu lépp, ah, def nañ lépp, Yàlla xam na ko, def suñu. Waaw, métti na, mais tamit sant rek.
Yaa ngi mbëri, nan ngeen ko dundee loolu?
Non, mbër yi xam nañ tey loo xam ne nekk suma coobare bopp. Man na jël sama ay millions def ko si suma sañoon, dama egg sama journée mu jeex, ma seet leneen.
Léegi yaa ngi mbëri dina compliqué, dina dolliwaat wala?
Compliqué amu fa.
Dolliwaat du am.
Non, compliqué amu fa, dolliwaat amu fa. Xam nga Peut-être suñu amee suñu yéene waa kay ñu xool, xam nga, ñu koy jongale mu rafet.
peut-être bëriwaat noonu.
Mais du si man.
Loolu peut-être lu la mën a compal rek.
Non, dama ne du si man, du si ñoom. Natt bu ñëw la, waaw.
Comment la? Et puis man tamit, xam nga, dama leen sant, muy Soq, muy Gàmmu ga, ñu ay ñoom Mamo, ñoom Mañi, ñoom Zagab, wax dëgg Yàlla amul kenn koo xam ni génn na wax wax bu ñaaw, déedéet.
Rawatina Mbagnick Kaïré ak Jacob Baldé nga xam ne ñoom ci 14 décembre la ñu ñoom.
Waaw. Ba tey nag amul kenn koo xam ne wax na fa wax bu ñaaw, ndeysaan, ñoom Gàmmu, ñoom ñëpp wax toujours wax bu rafet la ñuy wax, waaw. Mais incha Allah yàggatul, bientôt si kanam.
Man nag pour man yow yaay tijjiwaat affaire yi bu mbas mi comme que jeex na, pour man 28 yaay tëj wala loolu bëree pare wu.
Non, xam nga ay yaa uma yaay ibi yaay ibi.
Ah, comme que daaw yow yaa tëjoon kay le 15 mars la mbas mi ñëw.
Mais dëgg la, mais si kaw condition bi ñu waxoon, huis clos bi lañ waxoon.
Xoolal caméra bi, huis clos bi waaw.
Waaw, te huis clos bi man du ma arrangé.
Lu tax du la arrangé?
Non, gis nga àdduna bu gis Youssou Thiam def na la nga bëgg a def da man gëwuma loolu. Huis clos bi tey soo koy def day fekk am jàppale.
Ci yow ban kuréel nga bokk ci promoteur yi?
Waaw, kuréel yëpp benn la.
Non, du benn de.
Yàlla xam non, Yàlla xam ne lépp benn la.
Tax ngeen def ko ñaar?
Xam nga tax ànd moom ngay xool rek ko mun ànd ak moom, loolu dong la, amul leneen, mais ñu ñëpp benn la.
La moo tax mu nekk ñaari kuréel la?
Waaw, suba seen kay day doon benn sax, Yàlla xam na ko, mais xam nga ñu ñëpp benn la, Yàlla xam na lool.
CNG, le nouveau CNG Bira Sène doy na la.
Bi waaw, ndeysaan, ku baax la.
Waa ñu leen licencié de.
Non, ku baax la et puis ku oyof la quoi. Waaw, ku oyof la quoi.
Kon daal doy na la.
Waaw, doy na ma na ñaan Yàlla gars yi jàppale ko, xam nga, bañ ko faqasal quoi, mu sëb solo quoi, mais ku baax la quoi.
Léegi nag dalim koor gi Diène Kaïré sa mbër bi Modou Anta wax nga ma sànq ne ma léegi da ngay wàcc ci géew bi comme def ni nga doon def, doo ci changé dara, loolu foo ko teg?
Waaw, moom laa la wax léegi, sama diggante Diène yàgg na.
Mais da koy sotti galaaj ba léegi.
Nañ bàyyi ba jour combat bi.
Loolu nga ma wax de, promoteur buy sotti galaaj mbër, loolu fan la am?
Nañ bàyyi ba jour combat bi, Yàlla baax na.
Yàlla baax na moom, Yàlla baax na moom. Bi ñu juddoo ba léegi moom lañu dégg. Ñi ma woo sotti galaaj Diène te nekk promoteur, loolu ñi ma woo ko. Loolu ñi ma loolu ñoom am na ñoo koy def. Loolu xanaa ñoom am na ngay bàyyi.
Non, loolu am ni laa ko jox ak ñoom Aba ak ñoom Youssou. Waaw, maa ngi sa kaw.
Ah, kon yaa ngi ca kaw. Yow da ngaa bëgg Diène, est-ce que mën nga koo muñ?
Ah, kon jeex na nag, Xaadim.
Léegi combat bi techniquement Modou Anta Diène Kaïré
Combat la.
bu ragal de bu Modou Anta.
Comme dëgg ma, combat la. Combat wu jànk la. Combat la. Ku wax ni Diène yaa mën Modou Anta, suba dañ koy nax. Mais Modou Anta ku wax ni tam yaa mën Diène, dañ koy nax. Mais combat wu jànk la. Bu ñaan Yàlla nag Diène daan ko.
Yow bëggoon nga combat bi, lan moo tax combat bi mënoo ko woon taxawal?
Non, am na ma bëggoon combat bi.
Non, yow mii bëggoon nga ko, bëgg nga ko, bëggoon nga ko yow mii ba woo mbëri, lan moo da ngaa jubawut ak ñoom wala lan moo xew ba taxawaloo combat bi wala da nga amul ay xaalis?
Waaw, non, waaw, non, amu woon xaalis nag.
Ah, Modou Anta de moom nee na kuy bëreeg buy bëreeg boo yéen koy fay, da ngaa musoon a fay yow.
Non, comme lu ma la wax rek, xam nga dañu amoon yéene tëgg Modou Anta ak Diène, amoon yéene tëgg keneen ak keneen, comprendre, comme suñu papa Gaston moom la ko Yàlla jox, comprendre, waaw, ñu ànd si loolu rek, amul leneen.
Léegi Diène su paree fii pare nga pour tëggu pour moom keneen.
Non, Yàlla baax na daal, loolu daal suñ kanam la.
Mais est-ce que mbëri nan nangu ngay tëgg Diène Kaïré te faral ko?
Waa nga man suñ kanam
Est-ce que loolu mbëri su ko xamee duñ la daw?
daw si naka.
Nan promoteur bi ak mbër bi ñoo dëkk da koy jàppale.
Diène suma xaq la, loolu dama koy wax chaque jour.
Nëbbutu woo ci.
Non, su boobaa ma doon leneen. Yàlla xam na loolu. Tey du ma ànd ak moom ba Yàlla def lu ma def ma bëgg a jël tege ko fële, loolu du yëfu nit. Diène suma xaq la. Comment la, mais tey su ma bëggee tëgg combat mu mbë bu bëgg jël ko, bëggul bàyyi, loolu dong, amul leneen. Su ma xamoon luy avancé woon nit ma def ko sama jëmm ji. Comment la, mais donc xam nga ma ak moom yàgg nañ, xam nga ma ak moom bu ñuy ànd et puis pour ñu ndekki sax en tout cas lu jafe la. Te suñ demee ba Yàlla tey def ko mu doon champion, def man tamit, xam nga Yàlla wërsëg ma as tuuti may tëgg làmb, kon dara war ko mun changer.
Fan la Diène, fan la Diène nekk, fu mu toll?
Diène waaw nga mën si wàccaay bi.
Kon nee na 4 avril bésam la, ya mos na koo bëre am ci ndam, moom kan la woon sax?
Malo Seras su ma juum la.
Bii 4 avril boobu ak bii bokkul de.
Non, bo du benn dëggal lu ma la wax, man du ma la nit nga du la jaay. Diène am na combat,
Bu rëy kay, ñëpp kay ne leen bu rëy sax.
mais Modou Anta am na combat bu mag, Yàlla xam na ko.
Diène, lan mooy avantage am ci combat bi?
Avantage am mooy, xam nga, toujours tamit damay dégg, xam nga, ñu ay Diène xale la moo fekk si nangam nangam. Non, làmb doxewul noonu.
Ah, yéen a coincé moom, amateur da leen a jëppi moom boobu moom xanaa du ngeen ko indiwaat, yóbbu leen noonu amateur.
Koy sama waay la. Koy sama.
Yaa coincé puso paso. Da ngaa taxaw déglu amateur yi jëppi la.
Waaw, mais loolu xamul na combat Molanda boy doy na. Yow yaa may bëgg a dugal seen combat
Waaw, bu ci dugg de, gis nga.
yow boy.
Moussa Ndoye, dégg naa yaa ngi ci.
Non, Lamine moo ma laaj Gaga ak Moussa Ndoye. Non saf la Gaga ak Sa Kees, mais combat mujjee na taxaw. Sa Kees ak Moussa ak
Moussa Ndoye taxaw
Moussa Ndoye taxaw na. Mun ma Gaga foo koy yóbbu? Ma ne ko ah, moog ma ñaa combat bu neex la.
nga ne suñ paree pare nga.
Waaw, dégg ma rek, ma ne ko combat bu neex la. Lamine ne ma ndax ñoom suñu pare yow pare pour tëgg. Ma ne ko si prix bi raisonnable pare naa pour tëgg ko. Ah,
Loolu de combat la amateur yi soxla nañ ko moom. Dimbali ñu ci rek mu taxaw. Le retour de Malick Niang, gars yi dañ koo soxla.
Yàlla xam ne Yàlla xam ne ni waxtaan naa si Abdoulaat Xaadim.
Abdoulaye de lu mu monté mu dem.
Yàlla xam ne ni waxtaan naa si Abdoulaat. Ama moom laay déglu rek. Su ma sañoon su may ñëw combat Sokh Gamou Gueye bi, ñoom ñaar ñu ñëwandoo face à face su ma sañoon.
Ñu def face à face. Ci baabu Yàlla na gaaw, yàlla na gaaw taxaw, yàlla na ci yàlla jàppale.
Amiin waay, xam nga tamit waaw, fekk na ma wax tamit lu dëng.
Mais maa ngi lay bëggee di la kontaanee.
Ah exemple su ma waxee lu dëng maa ngi jégalu quoi, mais man naturel nii laa mel.
Waxoo dara lu dëgg.
Comment la man naturel nii laa mel. Man lu nekk si man dama koy wax. Bon waaw, su fekkee dama wax lu dëng ma maa ngi jégalu ñu ngi si daan ñëpp. Xam nga am naa mbégte si yow nag.
Waaw, maa ngi kontaan ci yow, sama waay nga.
Barke Sëriñ Tuubaa, am naa mbégte trop, incha Allah.
La gisal Thiam Production. Aja bu Baba Diaw, ki mooy Amdi. Aja Amdi Moustapha bu Baba Diaw, Amdi Moustapha bu Diène Kairé. Maa ngi lay bëggee moom nag mon frère.
Waaw sëñ Khadim, maa ngi lay delloo siyaar.
Si loo nekk,
Waa di waaw, ñu ngi sant wér kay, ñu ngi sant wér waaw.
fu ngeen toll? Sokh Gamou Gueye, saison bi tëj na, date yi gars yi ñu ngi koy joxe, mais yéen dégguma leen.
Waaw, passage ñu ngi nuyu monde làmb yëpp, di nuyu promoteur bi Baba, staffu Thiam Production bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Jiital nuyoo bi ci Abdoulahat, jox ko xam nga mu joxal ñu ko président Dieye ak ñëpp daal. Waaw, ñu ngi waajal, ah ñu ngi waajal li ñu waroon lépp def nañ ko, def nañ suñu demande dugal CNG jàpp suñu date. Waaw, mais ñu ngi xaar nag quoi, des na CNG daf ñu war a woo finaliser date bi quoi.
Amagu leen, kon amagu leen.
Dugal nañ suñu demande. Waaw, mais démb ci journal làmb ji gis naa CNG dafa mel dafa jël le 30 bi quoi.
Le 30 jël na ko, ñi ko doon xëccoo bari.
Waaw, léegi kon comme que yàlla def na ñun ñooy war a tëgg te CNG moom mënuñu xëccoog moom.
Déedéet.
Dañuy bàyyi mu tëgg le 30 am ba pare rek, buñ tëggee drapeau chef de l'état bi amaana ñun ñu tëgg incha allahu rabbi.
Après juillet moo fi des, août saison bi tëj.
Waaw, incha allah ñu ngi waajal nag, ah ñu ngi waajal de, wax dëgg yàlla pare nañ moom. Li ñu waroon def lépp waaw ñu ngi koy waajal incha allah.
Sokh Gamou Gueye Quench double moteur daal koor ga.
Double moteur lépp ñoo ngi koy waajal incha allah. Lépp ñoo ngi koy waajal ak staff bi, ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ciy liggéey nag liggéey yu am solo.
Sponsor yi fu ñu toll?
Ñu ngi koy démarché comme ni la ko Baba waxee rek, ñu ngi démarché sponsor yi. Waaw, incha allah am nañ ci yaakaar daal, am nañ ci yaakaar.
Diène Kairé, Modou Anta, ñëwul ma ci, bul wax waxu supporter nag. Modou Anta du ragal, ndaanaan la, yàgg ngeen koo topp.
Waaw, xam nga ñun mooy li la Baba wax rek, ñun ak Diène depuis mbapat la. Am na loo xam ne ñun mënuñu ko fësal, mais ñi xam làmba di gis làmba yàgg nañu gis si wetu Diène. Mais comme que dafa am contrat boo xam ne daf ko lié ak Modou Anta, sunu rakk la, dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam.
Mais Modou Anta ay mbiram dara yombu ca.
Non, loolu Modou Anta sunu frère la tamit, munuñu wax ci moom lenn, mais ñun
Fii la dëkk Medina, nee na fii la dëkk Medina de, appelé leen ko fi dara.
yooyu yëpp ay débat la, ay fii la dëkk ak fii la dëkkul, ñun coow jibul.
Yéen nee nga na bàyyi Medina bi muy sàkkateur te Medina yaay ma fi dëkk.
Non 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 non, bul dugal Modou Anta, Modou Anta waxul loolu.
Yéen a ko wax. Non, Diène Kairé moo wax loolu, nee na bàyyi Medina bi Diène Modou Anta di sàkkateur.
Non, Diène ak Modou Anta ay frère lañ, lamb moo leen boole benn tàkkusaan boo bëggee dégg dëgg. Waaw, mais nag ñun ragal féete day xañ wërsëg. Diène mooy sunu rakk te moom lañ yàgg a àndal te moom la ñu xam, moom la ñu miin te moom la ñuy ñaanal yàlla may ko ndam.
Combat bi dina gaaw.
Lépp ñoo ngi ko teg ci loxo yàlla rek.
Seen ko ci xeex. Xeex moom mënu ca ñàkk.
Non, lu ne mën na am,
Ñaari xeexkat lan.
lu ne mën na am incha allah, lu ne mën na am incha allah.
Ah, maa lay bëgg di la kontaanee.
Jaajëf waay.
Aca amateur bu mag bi Abba bu Diène Kairé, Abba bu Baba Diaw, maa lay bëgg waat yéen waa Soumbédioune.
Ah Khadim Anta, ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, xam nga, di la dalal jàmm quoi.
Ci loo nekk moom nag gëj naa la gis.
Waa dëgg la, ñu ngi sant yàlla bu baax, julli ci yonent bi, xam.
Nitu làmb nga moom.
Waa dëgg la.
Mais fu ngeen toll combat bi?
Combat.
Diène Kaïré Modou Anta, seen combat bi xanaa nga tiit.
Non, combat Diène Kaïré Modou Anta mooy comme ni ko sama naataango waxee rek, sama doomu nday am di ñaari xale lañ, xam nga, dugg ci làmb def seen i preuve war a daje, xam nga, comme ni ko am di waxee rek, ragal péete nag day xañe wërsëg, waaw.
Combat bi seen nga mu gaawal.
Waaw, combat bi non, ñun daal loo ci mënti dégg, ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu may Diène Kaïré ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Loo ko ñaanal doyul doomu Thiès bi.
Waaw, doomu kees bi ndaanaan la. Waaw, ndaanaan la, champion la. Diène tamit ndaanaan la, champion la. Mais nag soo bëggee dem ca kanam, il faut nga daan ay ndaanaan pour mën a dem.
Mais man li ma jaaxal, Diène Kaïré jóge ci match nul ci Quench dal ci Modou Anta, loolu staff bu baax la wala loolu lan la?
Non, c'est que nag damay bëgg tamit journaliste yi di bàyyi xel Diène ay parole am. Saa yu jëlee combat danaan bu ma jógee fii fu metti laa jëm. Xam nga, làmb ji ñi ngi ñaanal daal Diène ndam ci barke yonent bi, waaw.
Maa ngi lay bëggee.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Delloo ziar.
Ci loo nekk?
Sant ku tedd ki.
Yow lan nga ci staff bi ci kii Diène ak Baba Diaw?
Waaw, man maa ngi sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay waajur, di sant sama papa ji muy Baba Diaw, sama papa la quoi.
Ay, fi ngay liggéey ci
Waaw, daanaka moom moo yar ba may xale ba ni ma toll nii, lépp lu nekk ci man moo ko def. Kon maa ngi siy sant suñu borom quoi, di ko sant tamit moom.
Même temps nga bokk ci staff bi?
Waaw.
Bokkaale ci supporter Diène Kaïré?
Non, man Diène man ak moom direct moo ñu boole.
Du kono séeréer?
Non.
Ah, doo séeréer?
Non, waaw, deret moo ñu boole ak jëmm ji toog muy Baba Diaw, moo boole moom. Diène papam asam papa la woon, kon man ak moom la woon ba ni ñu toll nii quoi. Dañ koy ñaanal Yàlla fu mu dem suñu borom may ko ndam bu sedd guy. Mais nag ñu ngi lancé appel quoi, mooy ñu jàppale jeune promoteur bi ni muy Thiam Production, comprendre nga, parce que lépp lu mu am moo ko may boppam, gannaaw Yàlla yonente bi moo ko may boppam ak liggéey waajuram.
Daa xuus jàll.
Voilà, kenn jàppale ko, amuñu jàppale, amuñu sponsor. Mais nag dañuy lancer appel sponsor yi ñu ñëw ñu jàppale ko, parce que moom ndaw la quoi, parce que tamit moyen am lay génn di si tëgg làmba. Kon war na sponsor yi war nañ mën a ñëw jàppale ko. Waaw, Yàlla baax na nag, du si kanam rawlu bët quoi.
Kontaan.
Ñaanal Yàlla rek. Ok, jërëjëf Bamba.
Maa ngi bëgg Issa.
Waaw, ñu ngi lay siyaar ku baax.
Canal 4.
Sant Yàlla bu wér a wér.
Yeneen ci kawam.
Alhamdulilah bu wér a wér.
Fii liggéey bi fii nan lay demee?
Liggéey bi doo jëmm ji toog, dañu bokk atelier ba muy booy, ñuy liggéeyandoo. Mu doon nit koo xamante ni nit ku ñàkk a tiñaan la, ku am yërmande si doomu aadama, ku xam lan mooy nit, bëggul kenn mer. Barke Seydina Mouhamed, dafa yàgg def social. Maa ngi doog a wax nag si média, musuma wax si média, mais c'est la première fois, ndax moom dafa doon nit koo xamante ni dafa laabir. Medina ku fi soxla doomu aadama da ngay fay par bopp, mais ku mu woo da ngay ñëw, ndax melokaanam ak jëmmam. Barke Seydina Mouhamed, nit ki balaa ngaa wax si moom foog nga xam ko. Dama ko xam ba muy booy ba léegi, métier bi la xam. Day jënd ay nag ak ay lu bari di ko tëral, di ko séddale doomu aadama yi. Barke Serigne Saliou.
En tout cas réunion seen amateur yi moom comme màggal Touba rek boobu moom, man pour man dara doon def màggal sax.
Dama ni la man maa ngi doog a toog si média di wax. Nit la ku ko jàpp jàpp nga nit, ku ko bàyyi bàyyi nga nit. Am na yërmande si doomu aadama, bëggul kenn mer. Liggéey nag la xam, lu ko waaye di mere si liggéey nga koy mere. Pour l'instant loolu laa lay may quoi.
Lépp moom.
Barke Seexul Xadim, lu mu am alalam la, kenn jàppalewu ko te xalaatul dara. Lépp lu muy def day def te Yàlla tax. Booy wax sax danaa la taxawel na la bàyyi ma dem, parce que xam naa fi ma jëm. Nañ ko jàppale. Nga ba muy tëgg làmb boobu si koñ bi la, xale la woon. Ay Pape Samba Ndir sax xam nga leen.
Samba Ndir maa ngi koy dégg.
Tëgg na drapeau Pape Samba Ndir, tëgg drapeau keneen ak keneen, tox santuwu si dërëm, alalam lay jël di ko si def. Barke Seexul Xadim, man sax Naa ko, man sax bëreel naa ko.
jàppale. Yow mi da woon bëre.
Man sëgg naa bëreel ko, mu may jox loo xamante ni du ko fay mbër. Barke Seexul Xadim, kii démb la commencé tëgg mbapat, du tey. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko bépp mbooloo mu jullit. Mais jën nag suñu jën la, jën suñu jën la, démb la, tey soog a ñëw. Jën Mbër la, xam na fa mu jëm, xam na fa mu war a jëm.
mbër mi.
Lu si des nag mooy Yàlla rek a yor ndam.
Modou Anta tamit mbër la, xam na fa mu jëm.
Ñoom ñaar ñëpp ay mbër la ñu, mais kii dafa doon doomu Medina, juddoo Medina, yoroo Medina, paa nga ñëw wala siyaan Medina. Xam nga bokkaale Medina dafa am, mais kii dafa juddoo Medina.
Moom bokkaale Medina.
Yaayam fi la dëkk, Modou Anta.
Dafa bokkaale ak Medina, dëkkul Medina.
Yaayam moo fi dëkk, yaayam titre foncier la fi am.
Juddoo fi te yaroo fi te dëkkoo fi, moo zéro ñooy am nañ ko daggee foofu.